العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mbooloo ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Moo ngi leen di nuyu nuyu jullit ak moroom, di leen sant ci daje bi ñu fi daje, fas yéene waxtaan waxtaanu diine lillahi wa rasulihi, waxtaanu lislaam bi nga xam ne moom la ñu bokk. Di gërëm suñu mbokk yi nga xam ne ñoo ma ñaan waxtaan wi, ñu tànn seen sujet mu di tasawuf wa Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam tasawuf ak Serigne Touba. Tasawuf xam ngeen ne nekkul lu jege xel yi ñëpp, nekkul loo xam ne mën nañ koo dal di waxtaane, nit jóge fee rek ak si dal di koy dégg nañu ko waxe, ndax lu xaw làqu la, lu jafe la, lu néew la itam, rawatina jamono bi nu nekk. Kon bala ñuy waxtaan tasawuf dana am lu ñuy wax tamhid, maanaam introduction, tàmbali boo xam ne day leeral li ñuy bëgg a wax, ba ku ci xamul woon dara bu ñu ko waxee nga mën a am loo ci dégg. Xam nga ni tasawuf, ku wax tasawuf wax nga diine, kon kenn du waxtaane tasawuf te waxtaane woo diine. Faw nga wax tasawuf nan la demee ci diine, moo ciy lan, fu mu jóge ak fu mu jëm, lu muy jëriñ, lan ko tax a jóg, lan la ci nit mën a jële, lu tax mu nekk ci. Kon bu dee loolu dañu gis ne diine ñetti xaaj la. Bu nu neexee ñu ne al iman wal islam wal ihsan. Bu nu neexee bu nu dee wax xamu fànn yooyu nu ne tawxiid, fiq, tasawuf. Liimaan mooy gëm. Jullit bu ne li njëkk a war ci moom mooy wéral gëmam, nan la gëm di wére, loolu lañ tuddee tawxiid. Xam nañ ne téere yi dañoo jàngale tawxiid, lépp li nga xam ne mooy melowu Yàlla, melowoo doomu aadama war ko xam, li jomb ci moom, li dagan ci moom, li war ci moom, ak nin ko war a fase. Yonentam yi lan moo jaadu ci ñoom, lan moo war ci ñoom, lan moo xaraam ci ñoom, nu jàppal leen ko. Malaayikaam yi noonu. Bu nu xamee loolu ba sunu gëm wér, nu dem nag ci li ñuy wax fiq, moo di atte sharia. Xam nañ ne iman day maanaam gëm, neenu i'tiqaadun bil qalbi wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarixi. Dañ koy war a fas ci sunu xol ni Yàlla bëggee nu fase ko ni, wax ko ci sunu lamiñ ba ñu déggal nu ko, nu jëfe ko suñuy cër. Loolu moo dajale tawxiid ak fiq, tasawuf ñëwagul. Xam nañu ne borom téere yi lim nañu fukk yoo xam ne jullit bi balay ngëmam a mat mu gëm fukk yooyu. Nee ñu dana war na dogu ci amug Yàlla. Buur la boo xam ne kenn sàkku ko, sàkkul boppam te jekkiwul jekki am, tàmbaliwul fenn, naka jekk fi la ko fekkoon, du lot ci dara, lu ko sob dong ngay daw ci nguur gi. Moom dong nga bind asamaani juróom-ñaar, suufi juróom-ñaar, arasa, kursi yi, lépp lu ñu bind moom moo ko fi def, te kenn dimbalewu ko, kenn fekku ko ca. Coobaram dong mooy daw ci jaam ñi. Nga daal di gëm ne am na téere yu mu wàcce ci jaam ñi, mu di leen xamal seen diine ngir ñu mucc ëllëg. Faw nga gëm téere yooyu seenu am. Faw nga gëm ne yónni na ay jaam ci nit ñi, ñi mu yónni leen ci nit ñi ak jinne yi. Ñooñu am na lu war ci ñoom ak lu jaadu ak lu warul, xool nañ ko. Am na ay malaayika it yoo xam ne ay jaamam lañuy sell yu mu bind ci leeru kese, duñu moy mukk Yàlla, duñu lekk, duñu naan, duñu sëy, amuñu bànneex, duñu mer. Seen tabia maanaam seen nature mooy sellal Yàlla ak jaamu ko ak wéy ci ndigalam. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun.
Gëm na dañuy dekki bis ba nga xam ne moom la Yàlla dig te wax ko ci Alquran, jaam ñëpp dañuy dekki. Gëm dogal bi, lépp lu am Yàllaa ko dogal, amul benn peppu sarra wala pepp suuf wuy randu jóge ci palaasam lu néew néew te du Yàlla la soob mu nam ma ko dogal ko. Gëm ne am na balance yoo xam ne ak nu mu mën a demee rek lu ñuy peesee jëfi jaam ñi ëllëg la ci bis bu màgg boobale. Am na pom bu ñu tuddee siraat, jaam ñi daañu ko jéggi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na mbalka mu tedd moo xam ne xeetam wi daañu ca naan ëllëg, ku ca naan dootoo marati mukk ba abada. Àjjana am na ak safara, fukk yooyu mooy tawxiid. Teewul nag sax nit ki bu ko faxee ni ñu ko wax xam ne yooyu yëpp am na, daan nangu imaanam ne jullit la, duñ ko mun sañuñu ko excommunier, maanaam sañuñu ko génne ci biir communauté musulmane bi. Waaye nag li ñuy wax tabdi, maanaam bidaangu fu ci kaw na mu fasee yooyu. Bu fekkee ne nag nit ki dafa gëm yooyu te boolewu ci benn bidaa, ni ki secte yi ñu tuddee dissident yu demee ni ki mu'taziluna yi, wala ñu demee ni rawafid yi, wala qadariyuna yi, wala yenn chia yi, dañ naan kii bokk na ci ahlu sunnati, maanaam pas-pasam rafet na, wér na, te amuñu dara luñ ca sikk. Waaye xam nañ ne loolu doyul, loolu doyul pour doomu aadama bi mucc, ndax bu gëmee ba noppi dafa war a jëf. Gëm ko nga gëm ci xolam, wax ko ci làmmiñam doyul. Waaye xamuk loolu la ñu tuddee tawxiid. Bu fekkee ne nag dikk na xamle boppam, tudd loolu ba ñu dégg ko, mu nangu àtte yëpp di jaar ci kawam, bokk ci communauté bi, boobu la soog a def l'islam. Lii man la amoon, léegi am na l'islam. L'islam moo di fiq, moo ko àtte, mooy sharia. Lan la? Lépp loo xam ne rot na ci làmmiñu ki nga xam ne moo fi indi sharia mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga gëmee ko noonu mu ko waxee. Fiq nag mooy àtte muamalaat yi ak ibaadaat yi. Muamalaat yi mooy jëflante doomu aadama yi bokk nekk ci kaw suuf, seen diggante di ko àtte, diggante nañu war a jaayante, nañu war a jëndante, nañu war a defee ay contrat, nañu war a àtte ay société, nañu war a séye, nañu war a dëkke. Loolu yépp ba ci ibaadaat yi nga xam ne mooy na nga war a jaamoo, na nga war a woore, na nga war a jullee, na nga war a joxe asaka, na nga war a génne muur koor, mooy ibaadaat yi. Xam-xam bi nga xam ne moo traité ñaar yooyu, muamalaat ak ibaadaat, ñoom la ñu tuddee fiqh, mooy l'islam. Kon l'islam ak iman am na bu wuute. Alquran wax na ci suuratul Najm: qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Sàmm si dañu ne gëm nañu, ne leen gëmu leen kay, da ngeen a nekk ci biir jullit ñi rek, atte yi di daw ci seen kaw, ngeen nangu ne jullit ngeen. Xam-xam boobu ñu tuddee fiqh bi nga xam ne mooy yéwénal jëf yi, ku ko xamul say jëf du mën a rafet. Loolu moo tax ni mu lay jàngalee na ngay jëfanteeg sa morom doomu aadama, jàngam la na ngay jaamoo sa borom, foofu rek la yem. Kon du li nga xam ne mooy amee muccub jaam bi dëgg dëgg, ndax nit ki mën nay julli, di woor, di def li julli bi ñuy def lépp, te du dëgg ci moom. Ndax xam-xamu fiq, nit koo xam ne adduna rek la bëgg, mën na koo jàng ba xam ko. Benn, ngir dafa bëgg daraja, wala dafa bëgg place, dafa bëgg di àtte, wala muy ubbee. Amaana sax bu mu wowalee xol ci nga xam ne ci la gàttañ lu xam-xamu fiq rek ci la yem. Bu fekkee ne nekkul koo xam ne dafa fab àllaaxiraam teg ko ci kaw addunaam, di ko xalaat fu mu toll. Borom xam-xam boobu nga xam ne xam na fiq te soxla woowul tasawuf, xam-xam bi mën na koo jëmee ci werante rek ak dàggee, mën na koy puukarewoo, mën na ci rëy rëylu ci kaw jaami Yàlla yi. Amaan sax mu defee ne loolu mu xam rek ay xam-xam, beneen xam-xam nekku fu. Bu ko defee Ak perte la koy dikkal ëllëg. Ndax sharia ci boppam dañ koo tabax ci kaw taxfiif ak yusr. Ci saaba yi seen jamono bi fi nekkee, buñ masee ne diw day ku xam diine la, mooy ki nga xam ne ni ko sallallahu alayhi wa sallam indee diine ji, muy tawxiid, fiq, tasawuf, lépp a ci nekk, moom lañ daan wax ku xam diine. Bi nga xamee ne dem nañ nag ba xam-xam yooyu bari, nit ñi jàng ko torop, kenn nit rek féetewoo lépp di ko jàng dana bari ci moom, ñu dal di séddalikoo def li ñuy wax taxassus, maanaam rek ñii féetewoo jàng tawxiid rek, ñii féetewoo jàng fiq, ñii féetewoo jàng tasawuf. Loolu moo tax ñenn ñi nga xam ne fiq rek lañ xam jàpp ne ñoom li ñu xam mooy xam-xam bi dong. Doy na la rek pour nga xam diggante fiq ak tasawuf nga jàpp julli tey wala jaamu Yàlla gu mu doon. Fiq daf naan la boo xamee ndox moo xam ne dara sottikuwul ci moom, du meloom, du xetam, du cafkaam, nga jàppe ko jublu penku, kàbbar, suturaal sa awra, béréb bi nga nekk laab, li nga sol laab, nga jàng fatiha ak saar, rukkoo ba def ñetti rakka muy timis, wala ñaar rakka muy suba, wala ñeenti rakka muy tisbaar wala gee, def nga li la waroon, kenn amatul lu mu lay wax. Tasawuf moo lay xamal ne la léegi julli déeyaaleeg Yàlla la, li muy jëriñ mooy raxas xolub jaam bi. Bi ngay jàpp li tax ñu sant la ndox moo xam ne dara jaxasoowul ak moom, ndox dafa am li ñuy wax rawxaaniya. Rawxaaniya ma lu ko mën a tekkee ci wolof moo di xanaa daal barke wala ngërëm, yërmande Yàlla wala ngërëmam wala leeram. Boo ko jàppee sa cër yooyu nga ko raxase dana disposé sa xol, dana mën a tax leeru Yàlla mën a dugg ci xol bi. Boo taxawee jublu penku, kaaba gi nga jublu moo représenté Yàlla ci kaw suuf, ci kaw ni mu déglee nu jaamoo ko ci julli. Bi nga kàbbaree wan nga ne da ngaa signé ak Yàlla contrat, diggante bi ba ba ngay sëlmal moomatoo fu dara, loo fu def sàcc nga ci julli. Fuqaha yi ñoom dañ naan la boo sàccoon alali jàmbur ci biir julli, ngeen di julli xaalisam wadd nga for ko it, gannaaw jëfuloo jëf yu bari, wëlbati koo woon gannaaw penku, sa julli wér na. Boo xooloon loo araam it sa julli wér na. Lépp loo mën a def te sa julli wér na. Tasawuf moo lay xamal ne la fi nga kàbbare ba fi ngay sëlmale, fépp fi sa xel génne ci Yàlla wala mu génn ci li ngay def rek, béréb booba duñ la ko fay, ndax neen la. Kon bi nga xamee ne armal nga, yaa ngi taxaw ci kanamu Yàlla, yaa ngi deeyaaleeg moom. Alxuraan ji ngay jàng, wax Yàlla moo ko njëkk a jàng, nga di ko barkeeloo ngir gën koo jege. Taxawaay bi ngay taxaw yaa ngi ci fas toroxlu. Bi nga rukkoo, lunk gi nga lunk, da nga lunk ci kanamu màggu Yàlla gi pour wane ne yow nangul nga Yàlla léppam, sa njaam mat na te mooy sa borom moom la. Foofu toroxlu boobu nga fiy fas dafay laabal sa xol, am na lu muy jëf ci sa xol. Boo sujjootee itam, li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne jaam waxtu mu gën a jege boromam mooy waxtu mu këppee ak jéem ci suuf, ndax béréb bi nga gën a fonk ci sa yaram muy kanam, bi nga ko këppee ci suuf fii ngay dëgg, wane nga ne wàcc nga, wane nga ne yaa ngi toroxlu, wane nga ne Yàlla kat maa ngi lay jox sa xàq, kenn ma ko mëne. Sharia moo lay xamal ne la xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax kenn ci yéen bu amoon dex ci buntu këram, bis bu ne mu sangu ci juróom yoon wala bis bu ne mu fóot ci juróom yoon, ndax dana dese tilim? Ñu ne ko déedéet yow yonent Yàlla bi. Mu ne leen noonu la julli juróom demee, day laabal xol. Ci muy laabal xolam day mooy ki nga xam ne bu koy def day toroxlu, defe ko nañ ko sante, waaye du ki nga xam ne bu koy def aada gi mu ko aada woo tàmm rek day kabar, xelam di dem ci yeneen ba ba muy sëlmal. Kooku bu ko borom fiq yi nee sa julli wér na it, waa tasawuf daañu xam ne kooku julliwul, ndax julli dafa war a indi ragal Yàlla. Kon bu nu bëggee song tasawuf war na noo wax jullit dëgg na muy demee. Al muminul xaq, jullit dëgg melow war a melowoo ba mu jàngee tawxiid, jàng fiq ba noppi ba lay sóobu tasawuf, na fekk ne moom du jëfandikoo lu dul lu dagan. Lekkam na dagan, li muy sol na dagan, fi mu dëkk nay lu ko lew, fi muy tëdd nay lu ko lew, bu mu dugg ci dara lu ko lewul, bu mu ko def ci biiram, bu mu ko wax ci lamiñam. Bu ko defee sëyam itam na fexe ba muy sëy boo xam ne bii yoon nangu na ko, muy lu tegu ci yoon. Loolu bala ko mën day nit koo xam ne dafa muñ, ak muñam dafa mat, ndax lislaam li mu njëkk a sant muñu ci jiitu.
Sallallahu taala alayhi wa sallam nee na as-sabru nisful imaani, mooy genn wàllu ngëm. Muñ nag nit ki du ko def rek ci lu metti wala lu naqari, ni mu ko waree ci lu metti, ware ko ci naqar lu naqari, ware ko ci ñàkk, noonu la ko ware ci bu nekkee ci xéewal. Ndax ni ngay muñee ci xéewal mooy lu xéewal gi bari bari doo bew, da nga ko sant na nga ko war a sante, du la tax a rëy, du la tax a puuk réew ci kaw kenn, da ngay wàcc ba fa nga xam ne mooy sa place nga yem fa. Muñ laaj na julli, julli ci boppam maanaam laaj na muñ, asaka laaj na muñ, koor laaj na muñ, aj noonu, naafil ne noonu, jihaar noonu, beru noonu. Ndax waxoon nañ ne jullikat bi buy julli fépp foofu xamee ne xelam génn na ci julli gi wala génn na ci Yàlla, béréb booba du fa am dara, kenn du ko fa fay. Kon faw am na waajtaay wu mu war a waajoo ba lay dugg ci julli gi, te bu duggee ci julli gi it am na lu ñu ko sant. Loolu dañ ko waxtaane bala muy dugg ci tasawuf. Ndax nit ki muñ mooy mën a tax mu sàmmoonteeg jaamu Yàlla yi ba am seen mbóot yi Yàlla def ci biir. Képp koo xam ne yëg nga ci sa xol ne am nga sa xol am na doyadi goo xam ne na nga war a teewloo ci julli mënuloo ko, waajtaay bi ñu la sant moo di bala ngay dugg ci julli gi lépp loo xam ne sa xel dana ca dem na nga ko yéwénal. Sallallahu taala wa sallam génn jëm ca jàkka ja, ba mu demee ba ci yoon wi mu dal di wax ku ñu wax Usmaan Ibnu Talha, man de fàtte woon naa ne la nga xoram kadir ga ba nu fay jóge, ndax day bañ bu nekkee ci julli gi waajooju bu nekkee ci julli gi moom Usmaan wala ka nga xam ne Usmaan Ibnu Talha laa wax wala keneen koo xam ne fekke woon na loola te dana lekk ca ñam wa xelam dem ci kadir ga. Loolu moo tax wala yi wax naan bu julli teewee reer teew nañu jiital reer ndax sa xel bañ caa dem. Gannaaw julli kon déeyaaleeg Yàlla la, laaj na bala nga ciy jëm lépp lu lay war a delloosi ci àdduna wala mu di ci delloosi sa xel war nga koo dagg ba noppi. Alaayiq yooyu yëpp boo ko daggee da nga mën a julli. Mu des nag wasaawisu seytaane, maanaam jax-jaxal bi seytaane di jax-jaxal ci sa xol. Loolu li koy dindi bala ngay dugg ci julli gi war nga fàttaliku waxtu woo xamee ne tëral nañ la ci sa bunt bàmmeel. War ngay bàyyi xel ci laaj to bi ñu lay laaj ci sa bàmmeel ñaari malaayika yi. War ngay xalaat bis penc boo taxawee ci kanam Yàlla. Loolu moo tax yonent bi ne nit day dana julli ba sëlmal te duñ ko bindal sax genn wàllu julli gi, duñ ko bindal sax kaaru julli gi, duñ ko bindal sax di ko wax di wéy di wàññi ba nga xam ne da wane ne nit ki daal xam nañ ne julli gi coono bi rek la ci am. Naka noonu asaka mu ñëw tax nit génne ko, ne ñu alal shaqiqu rooxi dafa sax ci roox, li tax nit ci génne ko gëm Yàlla dëgg lay doon. Waaye bu xamee ne day laabal li des ci alalam, day laabal xolam, te ngërëmal Yàlla la ciy wut, dana am muñ googu nga xam ne mooy tax mu mën a génne asaka. Doomu aadama bëgg la, te bérébam ci nit mooy xol. Ku nekk xam na ne xol mooy bëgg. Liimaan maanaam ngëm itam fii bérébam ci nit mooy xol. Ñaar bu ñu bokkee lenn di ko xëccoo, te mooy alal wala bëgg àdduna, muy xëccoo xol moo ngëm, la ëpp doole rek mooy wat. Bi sallallahu taala wa sallam ne raaytu Abdurahman ibn Awf yadxulul jannata habwan, gis naa saabu bu ñuy wax Abdurahman ibn Awf muy raam di dugg àjjana. Wala maa yi ñu ko firee moo di dañ ne Abdurahman ibn Awf ku bari woon alal la, dafa bari woon alal lool, waaye ngëmam itam ku réyoon ngëm la, ku sonn ci lislaam la, ku toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te li ma waxoon nag ne alal xol mooy saxuwaayam, ngëm itam xol mooy saxuwaayam. Bi nga xamee ne ngëmu Sayyidina Abdurahman ibn Awf boobu mi ngi koy xëcc jëmee àjjana, alal ji di ko xëcc di delloo si àdduna, waaye ngëmam moo gën a foor neexaayu alal bi ci xolam, ba tax na mi ngi koy xëcc jëmee àjjana, waaye fu gën a foor gi mu ko gën a foor teewul mu di ko delloo si ba ab demam yéexe ne kuy raam Awf muy raam di dugg àjjana. Kon nit ki bu fekkente ne xam na ne xel kat moom alalam ji muy génne lu ko Yàlla sant la te sañu koo bañ, te bu ko deful loram la, bu ko defee it njëriñam la ëllëg, te fam koy jëriñee foofa la njëriñ di neexe. Kon ngëmam googu dana ko dimbali ci.
Mu def war-war bu Yàlla boobu. Naka noonu koor, nit ki bu wooree te li mu bëgg lépp mu di ko gis, mën koo muñ, muñ dong ko koy may. Moo tax yonent bi ne as-sabru nisful imaani. Kon jullit war na yéene yiw fu mu toll, di ko yéene ñëpp, war nay digle lu baax, di tere lu bon fu mu toll. Ndax képp koo xam ne nee ñu bëgg ngaa xam fan nga toll Yàlla, na nga seet sa xol fan la ca Yàlla toll. Gannaaw képp ci nun ku ci nekk sàmm nga boo xam ne daañu la laaj ëllëg li nga doon sàmm, te daañu la laaj ñi nga dëkkaale loon ca àdduna, xaqi dëkkaale ndax sàmm nga ko ba mat wala déet. Daañu la laaj sa xaqi doom, ndax am na yoo xam ne doom ak waajur daañu ko layoo ëllëg. Daañu la laaj say jege ñaale, ndax na nga leen waroon a taxawoo, la nga leen mën a defal nga leen ko, ba ci jàmbur ñi nga xam ne ay julli lañu ne yow. Loolu moo tax Yàlla ne wallazina jaahadu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa, gaañu nga xam ne jihaar nañu ci nun Yàlla daanu leen jaarale sunu yoon. Nee na man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan, képp ku ragal Yàlla na nga ko war a ragale, suñu borom dana la ubbil bunt, dana la musal ci sikk yi ak lënt yi. Kon faw jaam bi war nay fàttali ko dee ngir mu nekk dëgg-dëgg jullit, war na ragal boroomam, xam ne dee ngi ci kanamam te mënu koo jéggi, mënu koo teggi, fu mu wëlbati ko rek dana ci daanu. Suuf, biir suuf mooy sax waayam, na xam ne xel ay sax rek ñoo koy wéttali ci bàmmeelam. Na xam ne ñaari malaayika yooyu raglu yooyu ñuy wax Munkar ak Nakiir ñooy ñam fay toogaaleel, te seenu melo na la ko Yàlla nëbb. Na ko wóor ne léegi foofu mu tëdd rendez-vous bi, maanaam fa muy kañ lay jógati mooy saa yowmal xiyaam rek, te bu boobaa bu fa jógee ñaari kër rek a am, benn mu dem àjjana wala mu dem safara. Te na ko wóor ne lépp loo xam ne luy ñëw la rek lu jege la. Loolu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawti. Ci am xel dëgg-dëgg daal mooy ki nga xam ne toroxal na ba kanam te xeex ay bànneexam ba wuute ñoom te jëf ngir la nekk ca gannaaw dee. Moo tax suñu borom bi ne iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi xaflatin mu'riduuna. Bis bi ñuy xisaab nit ñi muy gën a jege rek, waaye nit ñi di gën a sàggan rek, di ko gën a wën gannaaw. Adduna nag géej la, ñu bari lab nañ ci, te ku ci lab ba watul dootoo dellu siwaat, ndax lab ci àdduna day sàggan loo xol. Sallallahu alayhi wa sallam nee na yasibu ibnu aadama wa yusibu maahu xaslataani alxirs wa tuulul amal. Doomu aadama lu mu màggat màggat, lu mu yàgg yàgg ci àdduna, am na ñaari jikko ñoo xam ne du tàggu mukk, moom lay màggataale, moo di xër ak mébét mu gudd. Nee na walaw kaana libni aadama waadiyaani min zahabin labtaxa lahuma saalisan. Doomu aadama ku xër la, bu fekkoon ne nit am na ñaari xur ñu feesalal ko ko dell ak wurus, faw xelam dem ci weneen xur wu ko ñetteel. Nee na biir doomu aadama daal suuf rek ko mën a jomb. Nee na min annaasi man yamuut nisfuhu wala yanzajiru nisfuhu al axar. Am na ci nit ñi ñoo xam ne raw nañu raw boo xam ne bu seen genn wàll deewoon ba dee koy itam, genn wàll gi ci des du tax ñu jàjju mukk dellu si, dañuy wéy rek. Waaye képp koo xam ne sib nga dajeeg Yàlla ëllëg, Yàlla sib na dajeeg yow ëllëg. Te àdduna moom la Yàlla gën a wayafal ci magum yoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas nay dox benn bis, ay saaba ànd ak moom, mu dem ba fekk xar mu dee ñu sànni ko, mu nëb ba kenn mënu koo jege. Mu ne xam naa xar mii day seen borom bëggatu ko. Ñu ne ko ñàkk koo soxla moo tax ñu sànni ko fii. Mu ne day ni suñu borom soxlaa dee àdduna moo raw ni ñu soxlaa dee seen xar mii. Waaw, nenu àdduna ba nga xamee ne dañ koo peese ak laafu yoo, laafum yoo ma wat ko fa Yàlla, bu fekkonte ne yem naag moom rek kon yéefar du ci mos benn góox. Waaye bu fekkee ne nit ci loolu lépp mi ngi koy xalaat, dana ko dimbali ci mu jëf jëf yi ko Yàlla sant, ndax mu mën koo rafetal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana xañ nit àdduna bu yomal xiyaamee, bu koy fay ne ko àdduna gi kat li ma la ko xañee woon démb du dara lu dul fonk gi ma la fonk rek ak doyadil gi ma doyadil àdduna moo tax ma ëppale la ko. Na doomu aadama bi bu fekkee ne bëgg naa nekk jullit bu ragal Yàlla, na xelam di xalal dem ci sukuraat dee ak xar-xarle, na xelam di dem ci waxtu yi nga xamee ne yaramam soppiku na ba métti yi tasaaroo ci cëram yépp, te benn cër rek bu dee métti xañ ko jàmm. Waxtu woo xamee ne nag rawatina cëram yépp métti yi làmb na ko biir ak biti, ba ñaari nag yi bëtam yooyu bokkiku jëm kaw, tuñam yooyu la gàtt, lamiñam wi wobu ci biir gémmiñam, ba cëram yooyu yëpp commencé dee, Ba ñaari tànkam yi di sedd ba muy àgg ci putam mi. Foofu ay mbóot am na fi ak i secret yoo xam ne suñu borom dong nga ko xam. Ci waxtu woowu dañuy ub buntu tuub, bu waa ji tuubatee kenn dootu ko nangu. Innama tawbatu lillazina ya'maluna as-su'a bi jahalatin summa yatubuna min qaribin fa ulaika yatubu Allahu alayhim wa kana Allahu aliman hakiman. Wa laysat tawbatu lillazina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahadahumul mawtu qala inni tubtu l'ana wala allazina yamutuna wa hum kuffarun. Alquran nee na tuub ki nga xam ne dafa def lu bon gannaaw gi mu jàjju dellu siwaat la ko Yàlla may, waaye du ki nga xam ne dafa nuur ci lu bon ba nga xam ne dee taxaw na mu soog na léegi tuub na. Loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bi jëmm ji tolloo foofu dañuy ub buntu tuubam, lu mu tuubati léegi deesatu ko nangu, ndax foofu ci waxtu woowu la naan jàkk malaayika malakul mawti bi nga xam ne moo koy faat si. Mu ne bu laaj mukk wextanu dee, bu laaj mukk tiisu dee, ndax sallallahu alayhi wasallam li muy tedd ci suñu borom lépp ak li mu koy fonk nga xam ne li mu bind lépp moo ko ci gënal, dafa daan ñaan suñu borom di ko woyofalal wextanu dee ak tiisu dee. Jële nañ ci Alxasan mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen doon na waxtaane dee ak tiisam ba mu ne 300 jaas yi ñu la dóor dee ko gën a metti. Mu ne dee gi gën a woyof mu mel ne lu ñuy wax xaska ci arab, fent la ko tubaab di wax, moo di gis nga xar moom nga xam ne dafa duuf ba duuf duuf am leen ci gannaaw bi, mu tëdd tàngaay bi jàpp ko ba graisse gi seeb ba takk ci leen bi ba wow ba ñuul. Loolu mooy xasaka, mooy fent. Boo ko jàppoon di ko xëcc ci xar mi, leen di càmpoori leen yiy dagg topp ci, nee na bu ñuy rocci ruu gi noonu la demee fépp fu nekk ci yaram, la nga xam ne moo ci gën a yëg metit noonu lay toppee ruux gi. Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu laajee Kaab naka la deemel, daf ne ko caru garab boo xam ne dafa fekk dell ci dëkk lunk nekk ci biir nit ki ba bépp cër ak bépp barab ci biir yaram bi dëkk siiw na ca, bonkal mu am doole ñëpp lu ko ne ko bif benn yoon, noonu la mel. Ñu gis ne kon ci dee ñett yii la. Benn bu njëkk bi mooy rocci ru boobu ñu wax, ñaareel bi mooy janloog malakul mawti. Malakul mawti lu doy waar la, waxtu woo xamee ne jaam bi ne ko jàkk xamatul fu mu nekk, xolam sax day bëgg a seey. Xam ngeen ne xel li jinne sax boo ko gisee tam fas li yéenee saay saaye doo ko mën a dékku, benn sa xel dana réer wala nga dof. Rawatina malaaka, rawatina nag malaaka mi nga xam ne Yàlla daf koo xaroo pour ay noonam rek mu di leen naqaral di leen tiisal. Dégg ngeen ba tàyyi ñu ne sallallahu taala alayhi wa sallam Seydina Jibril li mu ñëw ci moom lépp daf daan indi melaw nit ku tedd wala melaw rafet wala melaw ku ñu xamoon. Lu gën a bari ku ñu wax Daxiyatu al-Kalbi meloom la daan indi, waaye ñaari yoon wala ñett la ko mas a gis ci melaw ko Yàlla bind dëgg dëgg. Te sallallahu alayhi wa sallam bi mu gisee Seydina Jibril ci melaw ko Yàlla bind dëgg dafa xëm. Ba mu ximbali ko Seydina Jibril ne ko ay ngal la kon boo gisoon Mikaayil na ngay def. Seydina Ibrahima alayhi salaam mas na laaj malakul mawt ne ko dama bëgg nga wan ma melaw yi ngay dikkee boo dee rocc ci ruuxu ku texe bi. Mu ne ko loolu attanoo ko, bu ma la ko wanee nga dee. Mu ne ko man bëgg naa wan ma rek, mën naa ko. Bi mu ko feeñoo, bi mu xamee xama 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 xam ay saa, bi mu ximbali ko dafa ne giñ naa ne suñu borom bu amuloon benn mbugal bu muy mbugal ku ko moy lu dul xool la yow mii rek doy na sëkk kon ci mbugal googu le. Kon ñetti tiis yooyu mooy tiisi dee, jullit bu ne war na koy fàttaliku. Waaye waxtu woo xam ne ruugaa ngi rocciku, li nit ki njëkk a gis lan lay njëkk a jàngal mooy ay jëfam, jëf yu baax yi ak yu bon yi. Jëf yu baax yi dana meloo meloo xam ne daan ko waxtaane, jëf yu bon yi dana meloo meloo xam ne gaaw dem dugg safara sax gën a moo koy gën a jàkkaarloo ñoom, ndax ñaaw rek ak tiis ak xasaw ak naqari ak raglu. Loolu lépp lu nekk téere bu nekkoon ci xolam, mooyam yooyu yëpp bind nañ ko ci, waaye attache terrestre yi ko dot ci àdduna bi ba tax na nekkul esprit kese, moo tax mënu ko woon a gis. Bis boobu nag waxtu mu tolloo foofu te suñu borom ne fa kashafna anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiidun, sallallahu alayhi wa sallam nee na annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, kañ la ñuy dee, kañ la ñuy yeewu, xanaa bu ñu dee. Ndax ruux bi mu duggee ci yaram te yaram di ko dëkk fii ci suuf ñu tabaxe ko ci ban, ruux moom bokk ca aalamul malakut di ca leeru Yàlla nga xam ne umpalewul dara, day xam lépp, day nekk fépp, kas dañuy mënee su ko waxtaane. Bi nga xamee ne ruux dugg na ci daal di nekk ci kaso boo xam ne amul bunt, amul volontaire, amul fu muy gisee dara, Booba la fàtte ya mu xamoon ci fu mu dëkkoon démb yépp, ba daal di nekk nii nga xam ne noonu la doom aadama di mele, nga xam ne xamul dara ci ëllëg, lu ko weesu du ko xam, lu ko sori du ko xam, loo xam ne miir dox na diggante moom du ko gis. Waaye waxtu woo xamee ne mu ngi dee ba toll foofu, attache yooyu nga xam ne dañ na, day janloog àdduna bépp, day mel ne moom bëti kese dong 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 la. Bu ko defee jëfam yooyu yëpp mu janloog ñoom, jëf yu ñaaw yi mbugal la ci moom, na mu koy gisee dana doy waar.
نبي المصطفى محمد